Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar. Gis ngeen nag Ada Fass tuus na ba pare, Ama Baldé tuus na ba pare. Leuz, nan nga gisee tuusu ñaari mbër yi? Ñu njëkkee ci Ada Fass.
Ada Fass tuus na, mais sas na guy gi. Ada tuus na loo xamante ne aw yoon gi mu aw yoon ak stade bi riir gi mu riir, bu doon dañuy concours tuus, mook Ama Baldé jël nañ ndam le. Laurent nag tuusoon na si kaw Zos, mais Ada tuus na si kaw guy gi, mais Gris Bordeaux moo doon tuus léegi, mais Ama Baldé tuus na si kaw Gris Bordeaux. Tey jii Ama Baldé kenn du ne tuusam bi nekkoo si. Tey tuus bi gëj nañ koo ñam si Ama Baldé. Te bu waaw waaw, tey jii Ada génn na kale yu bees tàq, mais nag sa waay daa génn ba génne sa bëgg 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 sa bëgg bëgg yee, loolu nag maga ko xam.
Ñu ñëw ci tuusu xale bi booy town bi, après ñu ñëw.
Mais bi mu ko dóoree stade bi lépp a nangu, ña ko faral ak ña ko faralul woon yëpp a nangu. Lii mooy sport, sport foo ak ree la, du leneen. Mais Ama mu doon tuus si rek ja moo dàq bëre bi dem, parce que bu daanee dañuy mottale rek. Mais bi mu tuusee li gaa yi yëg, am na ñoo xamante ne duñ ko yëgaat bu bëree, te tuus bi dañ kaa war a fonk. Mais lii mooy làmbo.
Ban état de forme nga gis ci Ada Fass bi mu tuusee?
Non, Ada mi ngi si. Tey guy gi la ñuy xool naan guy gi nekku si, guy gi daa tuus rek réer, bàyyi nga xel loolu. Mais Ada day daa ñëw rek boo yi nekkal ko si, te Ada guddee ñëw. Mais gis nga bi mu ñëwee rek stade bi changé na. Moo tax mbër xale fas xare jabar xale, tant que yéen a ngi koy weddi muy gën a ñëw. Xoola booy Rona moo gën a tuuti, mais xool ko li mu dugal, Zos dugalu ko. Te li gars yi ñam si Zos ñamaguñ ko si Rona. Mais dañoo xam ne talent Rona mooy tane talent Zos. Tey talent Ada Fass mooy tane talent guy gi. Tey ay combat passement la, wadd dem wadd dem ñëpp.
Noo gisee tuusu guy gi bala maa ñëw ci Ama Baldé?
Non non, guy gi daa tuus rek réer.
Da koo cof.
Guy gi bu doon tuus bi mooy bëre bi daanu na. Wallaahi boo ko seetaanaatee di nga xam ne guy gi daa wéet ci ginnaaw gi, parce que guy gi tey gisuma écurie bi, xaw ma fuñ ne, ñi si ne xam nga leen, xamaguñ leen sax ñi dar si ginnaaw guy gi. Mais nag loolu la Yàlla dogal tey si combat bi, bu si daanee dootul feeñ, mais bu si daanoo il faut ñu waxtaan si ba xam lan moo tee gaa yi ñëw.
Ñaari état de forme yi, Ada ak guy gi, nan nga leen gisee bi ñu tuusee ba pare?
Ke ñoowe njaɓe ken e lum fato moyto moytoxe adna refa kemtaan de yoxano saax duɓaaɓ we njangan ke ñoowe mbug na jeg ke yodi bayof took Joob may sambaro futoxe.
Non, Ada ngi si de. Ada tey jii ku ko ne doo njambaan du ko gëm, mais la koy teree njambaan arbitre suuf la rek la. Mais Ada mën naa njambaan tey, ne woon naa ko xale yi yëg yëpp du Ada, mais bàyyil Ada Fass daa osé.
Adna refa kemtaan de yoxano saax duɓaaɓ we njangan ke ñoowe mbug na jeg ke yodi bayof took Joob may sambaro futoxe.
Mais tey bi mu ñëwee xoolal li mu dugal, booy doon wax dañoo bañ Ada anañu. Moo taxoon ma ne ko bañuñu la, booy la bëgg. Tey bu xoolee bisam bii xam ne Ada foo waru ko woon, mais na jàppale ñëw ñu ko jàppale woon ba mu nekkaat si laam. Bu xoolee bisam bii ñooñu la war a delluwaat di leen baalu àq.
Adna refa kemtaan kono ngino ɓaarog na citane yana refa mbir roog
Ok, Ama Baldé tuus na.
Non, Ama moom gàcce ngalaama, ne woon naa leen namm nañ lii bi ñu suñu jàkkaarloo ba maa yow ñoo ma la woon namm nañ tuusu Ama Baldé.
ñaane yaay fafaap ke na ɓisan na duniya ye. Adna refa kemtaan kono ngino ɓaarog na citane yana refa mbir roog ñaane yaay fafaap ke na ɓisan na duniya ye.
Léegi ñoom nañ dem seetaan si tuusu Ama Baldé bi ba xam ku mel ne Ama Baldé war nañ koo sàggane. Ama moom it na bàyyi xel ni xoolal li ko wër lépp di yuuxu ba xam moom warati naa fo si mbedd.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey joor xana ngarit mbapat maaga ngoyta a yoon fa mbayang loum bete bete mbudwa marlo ceey.
Moo tax xaayaan ku dégg séeréer kii defar ak ki yàq bokkuñu. Ñun dañoo war a defaral booy yi ba ñoom ñuy xool seen biir. Tey Gris bi mu wàccee benn bi benn booy ñëw ba si kanamam ne ko Gris Ama mais warulaa téye, mais bi mu koy wax loolu daa mel ne man maay Gris.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat
Tey Gris bu amul jom si loolu dootul am jom.
Ko pikir.
maaga ngoyta a yoon fa mbayang loum bete bete mbudwa marlo ceey.
Maa la wax loolu, loolu mooy deret. Làmb deret la. Làmb da ngay gis sa rakk wengalu sax nga nekk gaynde, mais yow ñëw ba fii waaye di daanu daanu yoo xamante ne comme ndong-ndong laal rek mu ne besar, loolu mooy lan, loolu du bëree.
Amateur ke lamta mbir ne weg na cooka tama xata yo xa njaga ñaaw ya ay suna yonga daag wa kor bige mosaan me ngay seen a gen na ye.
Ok, am na solo. Ba tey dañuy taxaw ci Ama Baldé bi mu tuusee, ban état de forme nga gis?
Si Ama.
Amateur ke lamta mbir ne weg na cooka tama xata yo xa njaga ñaaw ya ay suna yonga daag wa kor bige mosaan me ngay seen a gen na ye.
Non, Ama fu tigeegul de, mais lee mu jot a wone. Non, bu Gris deful ndànk, Gris xeex rek ko ci jig, mais nag Gris dollar la, bis jaaxalu ko. Ama mi man mënu ma koo naw ba di ko passé, Modou Lo ko gën a danger, Gris Tyson ko gën a feesoon, Bombardier ko ëppoon, te ñoo ñëpp Gris jàkkaarloo ak ñoom.
Alaaji Maam ndigil layatan yaam
Ama la ñuy xool li mu indi ndax mën na kaa ji si toolu baayam bi. Jiw yu mu indi bari na de, ndax mën na koo ji si tool yi.
Waaw, jiwagul.
Tool yi nag am na gaynde, gaynde gaay Gris nee na ko doo fi ji.
Waaw,
Gaynde gi fi ñëwoon muy loo ndaam jiwu fi. Tey nag moom forcé na pour ji, te indi na jiwu doy ak fas yu doy ak supporters yu doy. Tey nag la ñuy xool ba xam dina ji gerte gi wala du ji gerte gi.
mobilisation bi Ama Baldé ni mu def stade bi moom ak Liss ak Ada, lan nga ciy wax?
Non, lii moo leen war a gën a yomb. Stade bi ñoom ñoo ko moom. Boo demoon Real di fubali Real, Real la koy duy ba mu fees. Tey gaa yëpp Pikine lañ ñëw, Pikine da ngay dox ñëw, moo ko war a duy, c'est obligatoire. Mais xoolal Fass fa mu ne, ñun biñ daan fekki waa Fass Iba Mar, waa Fass dañ ko daan duy ba mu fees. Tey waa Fass nag da ngeen di sóoraale nag mbër yu jeexal lañ indi.
Indi wuñ mbër buy dem, mais Ada Fass mi ñu jot a indi rek xoolal. Ada Fass ñoom mi njëkk Pikine dañ kaa yóbbul dara. Ada Fass duy na école bi, mais bokkul foofu ngay xool rek xam ne baax na.
Fi may jeexalee yow mu des tuusu Gris Bordeaux, Papa Boy Djiné enregistré na beneen défaite ci kanamu Tafa Gueye 2.
Waxoon naa ko de, bong bong de mënul passé tawa bong bong bi. Buñ paree nag ba décortiquer ko dinañ ko wax fu mu jëm. Loolu dañ siy ñëwaat surtout si lañ ne, mais après dañ siy ñëwaat ndax Papa Ndeye Gueye il faut ñu yóbbu ko bureau. Dépister ko, xool ko luñ ko war a yóbbu, moo xam day dem Italie.
Kon bàyyi ko
Mali lay jëm, moo xam Bamako. Mais yërë Tey gis nga biñ ko daane ni ñëpp ne neem, moo tax nga xam ne borom yaay ju baax la.
bàyyi ko looy wax Tafa Gueye. Looy wax Tafa Gueye mi ko daan Tafa Papa ñu yóbbu ko bureau.
Neewal naa leen torobe xaa màggatum kara kocc boo gis am na mën na dugal penalty. Lii du penalty, laal rek laal rek penalty la dugal. Moytul penalty yi, jàppal ba mu dëgër nga bëree ak moom, mais bu ko topp si stratégie am pourquoi bu pa taxawal def ni nga defoon, bu yàggee da ngay bëre, mais bul yàkkamti parce que bëre bi xoolal Papa la muy yóotu ci, waaye doo génn kii uppercut.
Denc ko bureau, denc ko bureau.
Wop pop pop pop.
Mais lii sang ci digg géew bi ak Zos. Ñu dem seetaan.
Waaw, ñoo la ñuy seetaan, ñu joxaat ko amateur yi ni leen wax ñu jégal ñu ñun ñëpp, parce que borom bés bi moo bëggul ku ko wone, mais ñun tamit nii rek lañ mën a def ngeen laal. Gis nga ni ñaqee dañuy jaayante si biir daa dëgër këcc. Tey moom championnat Italie la, boo ñëwul Gaston Production doo am làmb la.
Jërëjëf, ñu dem te ñëw.
La wax.